Ne ko caméra bi day filmé, day defaale ndànk, moom di def ndànk, dégg nga.
Dëkk boo xam ne kenn mënta dugg, kenn mënta génn, loolu du dëgg, du yoon. Kon nañu
Aja baax na.
Ñu ngi woo ñëpp, bu kenn def. Kon jóg leen. Ajuma la ñuy woo ñëpp. Waaw, ajuma.
Du ñuy prisonnier. Ça va, alma rajo bi eh. Du ñuy prisonnier. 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 Parce que yoon bi waru koo baare te defaruñu pont. Dañoo war a am pont mu soog a baare yoon bi, mais warul baare yoon bi te defaruñu pont. Loolu du dëgg, du yoon. Macky Sall moomuñu, ay nit lañ nekk. Duñu ay prisonnier, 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 duñu ay prisonnier. Macky Sall moomuñu. Ajuma 3 heures da ngeen génn, parce que Macky Sall moomu dëkk bi, ay nit lañ, duñu ay sauvage. Macky Sall moomul dëkk bi. Ajuma 3 heures na ngeen génn, ñu def suñu bu ñu jaar. Ñun ay nit lañ, voilà, duñu ay dof de, ay nit lañ. Macky Sall foog nga jox ñu cër, voilà. Duñu ay prisonnier, duñu ay prisonnier, duñu ay prisonnier, duñu ay prisonnier, duñu ay prisonnier. Ajuma 3 heures dañuy def marche parce que ay nit lañ nag, ah dañuy wutal yoon ba pare mu continuer train. Du ñu ay prisonnier, duñu ay prisonnier, duñu ay prisonnier. Ajuma 3 heures, ajuma 3 heures na ngeen génn, ajuma 3 heures.
Waaw, lii jot na. Mbokk yi, lii jot jot na nag. Jóg jot na, jóg jot na. Mbéjum kanam na ko.
Du ñu ay prisonnier, du ñu ay prisonnier. Eh, ajuma na ngeen génn 3 heures, yéen waa Kër Mbaye Fall, dañuy marche ajuma parce que yoon bi Macky Sall waru koo baare. Nañu wutal pont ba pare mu baare ko, mu defar terrain. Ñëw leen ñu dem wax ko loolu. Nañu wutal pont ba pare defar terrain. Ajuma 3 heures na ngeen génn, ajuma 3 heures génn leen, dañuy marche. Yoon bi Macky Sall waru koo baare. Ajuma 3 heures génn leen. Du ñuy ay prisonnier, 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 du ñuy ay prisonnier. Ay nit lañ, voilà, nekkuñu ay prisonnier. Yoon la ñu bëgg, yoon la ñu bëgg, yoon la ñu bëgg. Nañu defaral pont ba pare soog a eggali train bi. Na defar pont ba pare soog a eggali train bi. Ajuma 3 heures na ngeen génn, 3 heures na ngeen génn. Nit lañu, waaw, ñun ay nit lañu, voilà. Yoon lañu bëgg, yoon lañu bëgg, yéen ñëpp lañu wax. Ajuma 3 heures na ñëpp génn, dañuy manifesté wu. Yoon bi kenn waru ko baare. Nañu defaral pont, nañu defaral pont ba pare soog a baare yoon bi. Warul baare yoon bi te defaruñu pont. Waaw, yoon la ñu bëgg, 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 yoon la ñu bëgg. Nañu defaral yoon ba pare soo ko defar terrain bi. Nañu defaral yoon soo ko defar terrain bi. Yoon la ñu bëgg, yoon. Ajuma 3 heures Kër Mbaye Fall na ngeen génn ñu marche. Ajuma 3 heures. Bare ajuma 3 heures Kër Mbaye Fall la ñëpp génn. Ajuma 3 heures da ngeen génn, dañoo bëgg yoon. Nañu wutal pont ba pare soog a baare, warul baare yoon bi. Ñu bëgg yoon la ñu bëgg, yoon la ñu bëgg, yoon la ñu bëgg. Ajuma 3 heures gars yi, ajuma 3 heures dañoo bëgg a marche. Ajuma 3 heures bu ñu jullee ba pare ñun ñëpp la ñu génn, parce que ñun mënuñoo dëkk Kër Mbaye Fall ba pare di jaar ay Kër Massar, du yoon. Fii lañ dëkk, fii la ñuy jaar kese. Xeexuñu, xulawuñu, yoon lañ bëgg. Dañoo war a am yoon, fii lañ dëkk. Voilà, xeexuñu, xulawuñu, yoon la benn Kër Massar. Yoon la ñu bëgg, yoon la ñu bëgg, yoon la ñu bëgg. Ajuma 3 heures na ngeen ñëw ñu marche. Ajuma duñ jaari benn Kër Massar, Kër Mbaye Fall la ñuy jaar. Dañu wutal yoon. Yoon la ñu bëgg, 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 yoon la ñu bëgg. Ridis la ñuy jóge, jaar tool jaas, jaar Kamba, wuti raay ba. Yoon la ñu bëgg, yoon la ñu bëgg, yoon la ñuy bëgg. Ajuma 3 heures la ñuy marche, ajuma 3 heures la ñuy marche. Yoon la ñu bëgg, yoon la ñuy bëgg, yoon la ñu bëgg, yoon la ñu bëgg. Moom mënuñu, fii la ñuy dëkk, mënuñoo jaari Kër Massar, fii la ñu dëkk, fii la ñu dëkk.
Ridis la ñuy jóge jaar tool jaar ajuma 3 heures na ngeen ñëw fan la fii. Xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen. Ajuma 3 heures yéen ñëpp na ngeen génn. Ridis la ñuy jóge jaar tool jaar jaar Kamba dem raay ba. Ajuma 3 heures Ridis la ñuy jóge jaar Kamba jaar tool jaar wuti raay ba. Ajuma 3 heures dañuy marche. Ridis la ñuy jóge jaar jaar raay ba dem Kamba. Ajuma 3 heures mënuñoo dëkk Ridis su jaaree Kër Massar Ridis bi jaar. Ajuma 3 heures Ridis la ñuy jóge jaar tool jaar jaar Kamba wuti raay ba. Ridis la ñuy jóge jaar tool jaar jaar Kamba dem raay ba. Lu ko waral dañoo bare yoon fii la ñu dëkk, fii la ñuy jaar. Tool jaar fii la ñu dëkk, fii la ñuy jaar. Ajuma 3 heures moom la ñuy marche. Ridis la ñuy jóge jaar Kamba jaar tool jaar jaar raay ba. Lu ko waral dee dañoo bare tali bi. Liberté, liberté, fii la ñu dëkk, fii la ñuy jaar, fii la ñu dëkk, fii la ñuy jaar. Li ko waral dee dañoo bare yoon bi. Fii la ñu dëkk, fii la ñuy jaar. Ajuma 3 heures la ñuy marche jóge Ridis daal tool jaar dem Kamba wuti raay ba.
Man may Alaaji Babacar Seck, délégué de quartier cité assurance Zac Mbao, ñu nga xamee ci Ringo Star. Donc li ngeen def nii ànd naa si tey ba suba ba gannaaw suba. Ma ne dinaa woo sama naataango yi, cité Batiko, cité Manto, cité émigré, cité Gabon, cité asma supérieur, ñëpp nañ lëkkaloo taxaw ci imam Daawo 14 heures, ñëpp ñu lëkkaloo takk brassard rouge si kattanu Yàlla. Ajuma si kattanu Yàlla ay 3 heures na ñëpp yi, parce que lii raay bi sax bu ñu ko tëjee du muñ dem ba Lawis. Suñ jabar, sama jabar day jaay ndugg ak keneen ak keneen, sama jabar day jaay ndugg mu dem di dem fële, kooku c'est pas normal. Man damay doxee di liggéey kooku dama donc loolu ànd nañ tey ànd jële. Donc ñëpp ñu mobiliser parce que fii ñoo ko moom, ah fii ñoo ko moom. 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 Le président Macky Sall, ñun population Zac Mbao Kamb en tant que délégué de quartier, Alaaji Babacar Seck di ko xamee si Ringo Star, ñun ñu ngi lay ñaxtu nu mu gën a gaawee nag président. Non, non, nu mu gën a gaawee nag, man maa la woo fii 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 cité Assa, ñëpp ñu ngi ñaxtu ñëw si bunti kër nag, am nañ droit ñëw si bunti kër pour nu mu gën a gaawee ñu defar ko léegi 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 nu mu gën a gaawee. Président Macky Sall, maa ngi ko ñaan ak sa premier ministre ak ñi nga àndal de Mamadou Gouvernement, maa ngi ñaan Latou Coulibaly, ñoo bëgg dëkk Sokone, xamante nañ yow ñoo bokk Latou Coulibaly dañuy dara baaxul tak rang-rang yi léegi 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 population organe yi moo tax yàqu nañ. Latou Coulibaly ñoo bokk dëkk Sokone, man may bas mekk doomu yaa mari kat yi xam nga bu baax, amuñu hôpital, amuñu dossier, amuñu dara. Le président Macky Sall dégg di quartier cité assurance Zac Mbao, nu mu gën a gaawee nag, tali baaxul, organe oto yi yàqu nañ. Fii ñoo ko moom.
Fii ñoo ko moom. Marche fii la ñu dëkk, fii la ñuy jaar jóge Ridis dem tool jaar jaar Kamba wuti raay ba.
Sarr ngay wëree ji benn passage lañ may, dañoo xëy tey tëj ko ne ku fa jaar ñu duma la. Ñu ne loolu nag léegi jaadu na ci jataay bi ñu woote léegi ci suba ay côté 11h la ñu woote daal départ jël ñaari oto nag moom lañ doon jël. Mais Yàlla dogal mbooloo topp ñu. Ñu gis ne kon nag léegi jot na ñu daal def déplacement dem ci délégué quartier yëpp ak imam yi informé leen ne leen jot na ñu xeexal ko sunu bopp. Mooy alxames àjjuma bu ñu julee di juma ba pare, képp ku mën di doon ak foo mën a nekk nga def sa déplacement ñëw wane ne mbir mi metti na ma, yëg naa ne lu metti askan wi la, lu metti askan wi metti nañu. Dañu départ nag ci Ridis point mooy point de départ bi, raay ba mooy point d'arrivée bi. Suñu point de presse itam foofu lañ koy def. Mooy lii moo nu naqari, lii la ñuy ñaxtu, yàqunu, taalunu pënu, xeexunu, sànniwun xeer, pacifique la correctement, xam ne li naqar nañ mais mënuñu ko faj, moo tax ñu defale noonu. Ñu ne woon nag nañ jaar très bien.
Fi dëkkat lépp lu neex askan wi ci lañ war a dox, lu naqari askan wi it dañ ko war a bañ. Kon nag bu ngeen yegsee fii Wax ñu lim ñu wax te ñun teg nañ ci seen bët. Defe naa ne métit bi ñëpp la. Xëy na lu baax lañ ci jublu pour ëllëg, puisque bu paree ëllëg it njëriñu ñëpp lay doon. Waaye nag mbir bu ne dafay am loo xam ne coono ba dafay métti. Kon nag lii ñun amul lenn luñ ciy wax lu dul fi mbooloo mi jëm ci lañ mun a dem. Waaw, parce que askan wi rek lañ fi nekkal. Kon nag ñu ngi ñaan gouvernement bi, lii kenn ku ne xam na ne bu paree njëriñu doomu aadama yëpp la. Waaye tolof tolof yi ci nekk nag, wax dëgg Yàlla, ñëpp teg nañ ci seen bët, xam ne métti na pour population bi. Ñoom daal na nu ñu mun a def pour jàppale population bi, pour seen coono wàcc leen daal, ñu ngi ko ñaan gouvernement bi ñu taxaw ci. Yàquñu, defuñ lu ñu warut a def. Kon nag ñu ngi ñaan daal, li ñu mën daal mooy ñaan. Ñu ngi koy ñaan gouvernement bi ñu def seen kenn kattan ba coono bu ci nekk daal ñu dimbale nit ñi, ñu mën a am satisfaction. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Fu ngeen taxaw nag ñu nga fa taxaw.
Ñu ngi lay nuyu ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëw sa buntu kër tey. Ñëw nañ ci rek, surprise la ci sa kaw, yëguloo xëy na lu xew. Mooy gis nañ ne TER bi def nu tëj. Boobu moom bi gën a metti, mais naka jekk depuis daaw bari dañoo tëju, mënatuñu dugg, mënatuñu génn. Tali baa ngi fi, ndox maa ngi fi, raay bi mu ngi fi. Ñu ne nag nañu jóg ñun suñu bopp, ndaw ñi ak ñenn ci ñi nga xam ne am nañ ay baat yu ñu mën a yëkkati, dem wane ne naqari nanu. Te naqari gi mu nu naqari ne ko ñëpp yëgandoo, moo xam autorité bu mën di doon na xam ne xale yi am nañ, jógu nañ, taxaw nañ ci daañu saafaraal seen bopp. Kon bala ñu cee egg nag, te yéen jotoon ngeen ci def ay jéego, ñu ñëw yëgal la en tant que délégué quartier na la ñun ñoo ngi ci yoon wi. Xëy na bett na la nag, ñu ngi jégalu ñàkkoon la ko teel a wax, waaye ci sa kaddu nga gis ne li ñu constaté, ndax yow constaté nga mel noonu ci quartier bi wala déet. Bismillah, kon kaddu gaa ngi noonu, délégué, nga nuyu mbooloo mi.
Waaw, kon asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, di xamale ne lii ngeen wax nii moom lu am la, ndax TER bi moom wax dëgg Yàlla daf ñu pénaliser dëgg fi mu nekk nii. Kenn mënatul dëgg, kenn mënul génn. Ku fi amoon chantier arrêté nga ko, mënatoo indi matériel pour mu liggéey ko. Jigéen ñi pour ñu dem marché léegi coono bu nekk la ñuy daj. Pour màgget ñi pour jéggi raay bi rek léegi mënatuñ ko. Kon nag wax dëgg Yàlla TER bi xaw ma am na njëriñ, xaw ma ko, waaye ñun de moom sonn nañu ci. Suñu goudron bi ñu tàmbale woon waroon koo def aussi, yaakaar naa li bokk ci li ko arrêté mën na cee bokk, ndax camions yi mënatuñoo ñëw.
Waaw, li ci des mooy dama laaj tuuti rek, ndax yow jotoon nga def ay jéego en tant que délégué quartier ci maire? Jotoon nga bind lettre wala déplacé woon nga dem nga fa ak yooyu, après nga def ci tontu bu gàtt rek.
Non, maire dañ ko bindoon lettre waaye jotuñu toog ak moom. Waaw, comité consultatif bi daje woon na, bind lettre jox ko ko pour wax ko daal li nga xam ne moom moo ñu jaaxal ci quartier bi. Waaw, waaye nag amuñu ci benn réponse daal, waaw.
Kon jeex na, daloo nañ délégué, jërëjëf, loolu soxla woon rek.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di remercier ñëpp ci taxawaay bu ñu am tey. Mu nekk lu nga xamante ni c'est imprévu, vraiment imprévu, à l'improviste vraiment la ñu dajee ci benn waxtaan bu xamante ni dafa tënk woon ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo dal suñu gox. Jafe-jafe yi jiite ci travaux yi nga xamante ni moom moo am fii, mooy route bi. Beneen bu ci topp mooy TER bi, mooy train express régional bi. Donc mu nekk ay jafe-jafe yu am kii ay gàllankoor dëgg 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 ci suñu doxalin, ci suñu libre circulation, mooy dem ak dikk. Fu mu toll nii dem nañ ba rencontrer que ni même hier dañ ni dañ ko tëjoon. Donc à notre grande surprise la suñu yaay xëy di dem ci marché ba wala di dem ci route nationale, bëgg dem liggéey wala bëgg dem defi seen activité, ñu ne dañoo baare foofu. Dañ ko baare parce que il paraît dañ war a def test bi pour que train bi mën a jàll. Loolu nag ñu koy déplorer vraiment, ñun ñi nga xamante ni ñooy population bu dëkk Médina Mbao Gare, je veux dire ñi nga xamante ni ñoo dëkk après raay bi ñëw fii, muy gox bu mel ni Kamb, Tol Diaz, Rue 10, n'est-ce pas, ba assurance. Donc loolu nag ñu ñaawlu ko dëgg dëgg dëgg, moo tax tey ñu def mobilisation bi yëpp. Et puis que képp koo nga gis mu taxaw fii, ñu nekk sama ginnaaw ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kanam, joxuñu kenn dara pour mu ñëw fi. Ñëpp c'est des résidents de Rue 10, ñëpp c'est des résidents de Médina Mbao Gare ñoo fi daje. C'est toute une population ñu nga xamante ni ñoo fi nekk. Li ñuy wax nag lenn la.
Joxe nañ ay rendez-vous, mooy le vendredi après la prière, ñu mën a def une forte mobilisation devant la mosquée de Imam Dabo. Ñu bëgg ñëpp ñu nga xamante ni ñooy population wu Kër Mbay Fall, muy Rue 10, muy Tool Diaz, muy Kamb, ñu ñëw taxaw ànd de façon ferme, ñu dem def marche. Marche bi nag dañ koy débuter kii juma Imam Dabo, jubaleeg moom ba route nationale. Liñ ciy ñaxtu, c'est simple, parce que projet boo koy teg en tant que état, dafa war a am ay préalable. Préalable bi mooy dafa war a am ay passerelles yuy permettre nit ñi ñu mën a def seen libre circulation, parce que fu mu toll nii ñëpp umpale ni automobilistes yi sax dañu am problème, waxuma la ak piétons yi. Donc loolu ay jafe-jafe la yi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Donc jafe-jafe yooyu lañ bëgg a exposer au vu des autorités au niveau national, n'est-ce pas? Ñu xam ni lii nii ñu nar a teg nii jafe-jafe la. Te ñun fii Kër Mbaye Fall, je pense que ñun dañu manquer de considération. Il y a eu des projets et des projets, mais dañuy peiner même pour réaliser ko. Cas bi demoon na ci passerelle bi au temps mu amoon ay accident. Il a fallu que Kër Mbaye Fall jóg barrer circulation bi pour que ñu mën ko ñëw saafaral. Et puis ça se répète ci tali bii nii, ça fait plus de 2 ans ba travaux yi demeek léegi, ça fait plus de 2 ans ba mu demeek léegi. Nawet dem na, nawet fekkaat na ko fi, ba nawet a ngi waaj a ñëwaat te mënuñ ko réaliser. Donc je pense que c'est un problème. Aujourd'hui lu ñu dajale fii mooy but boobu. Donc on donne rendez-vous solennellement à toute la population le vendredi. Je crois que c'est une date bu nga xamante ni dina permettre ñëpp ñuy jóge ci mosquée bi ñu mën a mobiliser wu, ñu mën a tase et puis dem ñaxtu lu ñuy ñax de façon ferme, de façon volontaire, de façon déterminée. Donc je remercie tout le monde. Voilà.
Bonjour, moi je me nomme monsieur Ibrahima Ndoye. Je tiens particulièrement à remercier tous ceux qui, de près ou de loin et d'une manière spontanée, ont eu à participer à cette vaste campagne de sensibilisation. Le prétexte, c'est que ça fait bientôt 2 ans qu'on nous a promis un tronçon de route qui ne fait même pas 5 kilomètres et qui tarde à se réaliser. J'avoue sincèrement parlant que les droits fondamentaux ont été bafoués. Le droit à la libre circulation des personnes et des biens. Voilà bientôt donc 2 ans que nous subissons ce préjudice. Vient s'y ajouter également les travaux du TER qui nous ont complètement enclavés du reste du monde. Donc le moindre geste d'aller et de venir nous est impossible. Et cela, nous tenons à le dénoncer avec la plus grande énergie. Raison pour laquelle nous nous sommes promis de nous retrouver le vendredi après la prière de 14 heures devant la grande mosquée de Rue 10 pour une marche pacifique où nous allons profiter de cette page pour dénoncer ces dérives. Mbao Gare Rue 10 ne peut plus. Mbao Gare Rue 10 en souffre énormément. C'est un projet. D'habitude, un projet, quand il vient, c'est pour peut-être satisfaire un certain besoin de la population. Mais pour la première fois, voilà un projet qui est venu appauvrir, nous priver de nos droits les plus élémentaires. Donc rendez-vous est pris. Toute la population, vendredi devant la grande mosquée de Rue 10 pour une grande marche afin de dénoncer ces dérives. Merci, je vous remercie.